Kon daa mel ni am na kuy ñëw, mi ngi noonu, Seydina Yusuf a ngi noonu alayhi salaam, waaye buur baa ngi noonu jub ànd ak soxna si di ko teeru. Yow mi nga xam ne sa xol bi daa wow, lii mooy dëgg, lii mooy saraxo, lii
يا قاسي القلب، أهكذا تكون الصداقة؟
فليحفظ الله جناب أخناتون برحمته.
mooy xaritoo. Mun ko Yàlla na Yàlla yërëm.
كنت أراقب تنفيذ فرامين جناب الحاكم.
Liggéey bi ma doon def rek moom laa doon saytu, moo tax mun ko ban xaakim?
أي حاكم؟ إنها مسؤولية من عند الله وليست من عندي.
Déedéet, liggéey bi kay li nga def ci Yàlla la jóge, Yàlla mooy xaakim, Yàlla mooy ko xereñ, Yàlla moo la yebal pour nga muccal waa dëkk bi, kon Yàlla mooy xaakim, mooy ko xereñ.
إنه الحاكم الحقيقي، وهو من بعثك لنجاة أهل بلاد مصر العظيمة.
كيف حال عزيزنا الوفي بناروس؟
Nee na maa ngi nuyu sama xarit bu matal kóllëre bi muy Binarus.
أشكرك كثيرا على المقام، أهلا بقدومك.
Mun ko man tey maa lay fay.
لكن كيف جرى وتذكر جناب يوزرسيف أصدقائه القدامى؟
Yuzarsif moom nan lay mën a fàtte ko xaritam yàgg yi? Ay waay Yuzarsif nee na fàtte moom bokkul suñu jikko, ñun dañoo indi fi pour ñu bañ a fàtte.
النسيان ليس من شيمنا، إنما حضرت إلى هنا كي لا أنسى. جئت لأرفع تقريرا عن الأمور الجارية في البلاد.
Dama andiloon benn liggéey yi ma doon liggéey, wan leen dama fa jële.
وهي حتما تتعلق ببناء المخازن وادخار الحنطة كما يبدو،
Nee na ko xam naa mbirum denc mi nga doon wax, fi nga doon denc ci dund geeg yooyu,
أو ربما تتعلق بالمحتاجين والمزارعين، أو تتعلق بالكهنة واستبدادهم.
wala ñi nga xam ni soxla nañu ak baykat yi, yaakaar naa ci itte jooju nga nekkoon ak mbiru yi nga xam ne mooy labbe yi ak seen jalgati. Nee na ko liggéeykat nag moom ab surga moom yooyu yëpp du ci dugg nag, moom yoonam du nekk ci yooyu, liggéey bi ñu ko sant rek lay def.
الخادم لا يطلع عادة بأي أمر غير الذي أنيط به. لا ريب أنه أمور مهمة،
Waaye maa yaakaar nag li nga may doyee leneen la.
لنبقي أمور مصر إلى وقت لاحق.
Nee na ko waaw mbiru Misra moom nañ ko bàyyi ba beneen jamono, dafa am benn projet, benn mbir bu ñu soxla pour yow dong, yow moom dafa am lu tax ñu jug la de.
نحن اليوم أعددنا لك مشروعا آخر مختلف.
Nee na ko waaw pourtant man day lu jëm ci ndenc yi ma doon denc dund geeg yooyu ak bay bi ma doon saytu moom laa doon indi xibaar yooyu.
لكنني أحمل أخبارا عن بناء المخازن وادخار الحنطة ودسائس الكهنة وينبغي رفعها.
أنا واثق من نجاحك في متابعة الأمور الجارية وفي مواجهة دسائس الكهنة أيضا، وهي أمور يمكن تناولها لاحقا.
Man xam naa ni li nga doon liggéey yépp am nga ci ndam. Mbirum labbe yi tamit affaire agent secret dégg nga yëpp, waaye nag yooyu yëpp nañ ci waxtaan après, yéen nañ ci waxtaan après.
أنت تواصل مخططك لمواجهة أمون ومعبده، وأنا وأخناتون نقوم بالتخطيط لك.
Yow say programme yaa ngi koy continuer ci wàllu labbe yooyu. Ax naatun da maa ngi moom nag am na luñ tax lu ñu waxtaanee maa ngi moom ba pare nag pour yow mii nag. Nee na ko bul sonal sam xel nag.
لا تشغل بالك كثيرا، لقد قررنا إخراجك من هذه العزوبية والوحدة التي تعيشها.
Léegi nag ci lab ci célibataire gi nga nekk ci lañ la bëgg a génn nag.
إذن هذا هو الموضوع.
Loolu mooy temu tay bi nag. Waaye pourtant man mbirum takk soxna de ba tey xalaatuma ko, nekkuloon sama xel.
أنا لم أفكر قط بالزواج.
أنا أقترح في البدء أن تفكر من اليوم وصاعدا بالزواج.
Kon nag booy boo tey jii nga commencé xalaat nag ci takk soxna, demal ci Asina,
فكر بأسينات ابنة كاموسيس، فهو كاهن الموحدين، كبير معبد الإله أتون.
jo soxna labbe bu mag bi nekk fële, moom ku baax la, soxna su baax la, nga takk ko.
إنها فتاة جميلة وطيبة.
إذن هذا هو سبب استدعائي من ممفيس إلى هنا.
Mu ne kon yéen looloo tax ngeen jële ma Memphis ba fii di ma woo.
يمكنك أن تذهب اليوم إلى كبير كهنة معبد أتون جناب كاموسيس لترى ابنته أسينات عن كثب.
Léegi nag demal ci labbe bi gën a mag bi dëkk fële, doomam ju baax ji Asina ku baax nag mën nga ko takk soxna. Mun ko waa yéen lu ngeen di yàkkamti nii,
ولما هذه العجلة؟
ولم لا؟
lu ngeen di yàkkamti?
فأسينات فتاة جميلة ومن الموحدين.
Xale bu rafet la ci it ci koy wéetal Yàlla la, moom jullit la, kon kooku mën nga koo takk.
أجل،
Mooy gis nga tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu mbokk yi nañu tànn soxna bala nga koo takk.
عليك أن تتزوج بأسرع وقت ممكن.
Léegi nag damaa bëgg nu mu gën a gaawee nga takk soxna.
هذا فرمان حكومي يجب أن ينفذ.
Loolu nag benn ndigal la boo xam ne nag da nga koy wéyal, kooku moom amul dellu ginnaaw, buur moo ko joxe. Nee na ko waa baax na loolu, kon danañu wéyal say ndigal.
حتما عالي المقام.
Waaye gis ngeen Zuleyxa mbokk yi, la ko soxna yi waxoon ni ko léegi daal nurootoo, kenn xamatul looy nuru, mu ni kon damaa ñaaw, kon xaaral ma dem xool seetu bi. Ndekete moom jamono ji mi doon xalaat Yusuf yëpp jotul woon a seetu, yaakaar na ne mi ngi rafet ba léegi, waaye daa mel ni découragé na de. Waaye kalima ma mbokk yi gis ngeen léegi mi ngi gën a jëm mag, mi ngi gën a jëm mag ndeysaan. Mbokk yi gis ngeen Yusuf li ko buur bi doon doyee, kon mu takk soxna la ko doon doyee. Yusuf nee na
لقد أصبحت عجوزا ذليلة.
man de ay waay léegi màgget laa waay, màgget naa léegi waay,
لا، لقد رأيت التجاعيد في وجهي وجبيني.
man sama kanam gi ay ras ras léegi ras gi sama kanam gépp ras na, man ñaaw naa léegi de.
أصبحت قبيحة.
Waaye déet waay man ñaaw ma waay, waruma ñaaw waay.
لكن الوجاهة والعظمة ما زالتا باديتين في طلعتك.
Nee na ko waaye ras ras yooyu nekk sa kanam tamit ba tey terewul nga rafet di rafet nga di.
وهل يوزرسيف سيرغب بالنظر إلي؟
Est-ce que Yusuf bu ma ko gisee nii di est-ce que dina ma bëggati, dana ma nobati?
أنت لا تزالين رؤوفة ومحبوبة يا سيدتي، لا تقلقي.
Nee na ko yow na sa xel dal, yow ba tey da ngaa rafet di. Waaye ndeysaan moom jafe-jafe ñëpp Yusuf la ndeysaan. Allahu akbar. Mbokk yi moo tax nañu moytu, nañu moytu, nañu moytu nitu Yàlla kenn du ko laal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama borom nee na képp ku noonu ak sama nit, sama nitu Yàlla muy wàllu yi, déclaré naa la guerre.
يوزرسيف في ذروة شبابه وجماله،
Képp ku noonu ak kenn sama nitu Yàlla yi, déclaré naa la guerre.
هو لن يهمه أمر.
Nee na ay waay Yusuf waay dootuma soxla waay. Fukki at ak juróom ngay jooy di onk, faaw kay sa kanam mel noonu.
15 سنة من البكاء والنحيب تذيب الحجر، فأنت وهبت شبابك كله ليوزرسيف.
Yow sax ndaw gépp da nga kaa may Yuzarsif.
لقد وهبت شبابي كله ليوزرسيف، ليتني كنت وهبته
Loolu am na, sama ndaw gi daal yépp may naa ko Yuzarsif di xalaat rek ak neexoon waaye ma jël ci li ma moom
وجع قلبي هو أنه ليس يدري معاناة
Waaye damaa yaakaar ne Yusuf li ma nekkee yëgu ko de.
الذي أعانيه من فراقه.
Jafe-jafe yi may jànkonteel jamono ji, tàqalikoo gi di ko Yusuf tàqalikoo man, Yusuf yaakaar naa yëgul lool de.
ليته لو كان ليته كان
Tey ndeysaan mbokk yi ñu bàyyi xel buur bi li mu wax Yusuf mooy dama la doon li ma la doon doy rek mooy nga takk soxna, ndaxte jot na ci yow nag. Waaye mbokk yi ñu bàyyi xel, gis nga Zulayxa ma ngay xalaat Yusuf, waaye daa mel ni am na lu xew de. Mbokk yi daa mel ni am na lu xew de. Ana lan moo xew? Ah, kii tëji buntu bi kan la? Yusuf la. Lu xew? Gis na benn màgget bu gàddu yat ñëw taxaw ci buntam.
يوزرسيف.
Yow la kan?
من أنت؟ ماذا تريدين مني؟
Lan nga bëgg ci man? Waaye munu xamul gan kanam la. Ndeke Yusuf day gént. Kon mi ngi gént benn màgget ñëw ci buntu këram, taxaw ci buntu kër ba. Mun ko yow la, waaye mun koo xàmmee. Kon mbokk Yusuf da doon gént loolu. Waa ndaw soosu moom kan la?
من كانت تلك المرأة؟
Soxna soosu kan la war a doon? Lan la bëgg ci man?
ماذا كانت تريد مني؟ لماذا كانت مقنعة؟
Lan moo tax mu muur kanam gi ba gisuma ko? Ah mbokk yi gis ngeen soxna si Yusuf a ngi noonu nag, mariage baa ngi noonu. Ah kooku nag lañ ko takkal labbe bu mag bi nekk ci beneen dëkk ba. Labbe boobu doom ji dafa dugg ci diine, gëm na Yàlla. Moom la ko soxna buur bi wax ni ko doomu labbe boobu moom mu waxit la, wéetal ko Yàlla la. Kooku soo demee man nga koo takk, te it ci gën a rafet ci dëkk bi ci la bokk. Waaye gis Zulayxa daa mel ni am na lu mu yëg ci yaramam, daa mel ni am na lu mu yëg ci yaramam. Ah jabaru buur bi nag moo ko daal di teeru, muy Nafartiti. Gis nga Nafartiti moo kii mooy njëkkeli, moo ko wàcce noonu ndeysaan. Ngeen soxna si Yusuf ni mu taaroo. Waaye Seydina Yusuf gis ngeen ko mbokk yi ndeysaan, moom mi ngi xaatira, mi ngi xalaat, mi ngi feneen, waaye nag fas yéene teeru soxnaam. Waaye am na keneen kuy bëgg a dee de mbokk yi ca Elba, rahimahallah. Mbokk yi gis ngeen Zulayxa léegi ni mu wéete ak li ko daan dar, nit ñu bari ñoo ko daan dar. Waaye gis ngeen nit ñaa ngi noonu di teeru ak a tatagal soxna Seydina Yusuf alayhi salaam, muy Minisa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ayuha shabab man istataa minkum albaa falyatazawwaj. Ee yéen xale yu góor yi, yéen ndaw ñi, ku am loo takke soxna na nga takk, ndaxte takk soxna kat mooy tax nga mën a sàmm sa diina, mooy tax nga mën a sàmm sa gis, mooy tax nga mën a sàmm sa kanam ba doo mooy Yàlla. Moo tax ku man rek booy ba nga daal di takk. Waaye nag bul nekk benn waaye boo xam ne yoroo dara, amoo dara, mënoo dara, nga bëgg a dugg ci loo xam ne doo ko attan. Ña ko doon def ci jamono yonent bi, yonent bi daf leen a tàggat ci wàllu ruux, yar leen, def ci ñoom jom ak fulla ak fayda, ñu daal di daw wuti métier gaaw, daal di bañ dañu daw rek daal di wuti métier ndeysaan. Yàlla daal leen defal barke. Moo tax yonent bi Sallam mu ni woon man istataa minkumul baa falyatazawwaj, ku am loo takke soxna na nga daal di takk soxna. Ndaxte moo gën a mën a sàmm sa pay ba doo mooy Yàlla, waaye tamit mooy tax nga mën a sàmm sa diine. Mu ne nag fa man lam yajid fa alayhi bi sawm fa innahu lahu wija. Ku mënta takk soxna nag da nga nekk xale bu góor, na nga takkoo koor nag, ndaxte koor googu dalay aar ci mooy Yàlla. Waaye mbokk yi, Yusuf ma ngay xalaat papam di gis ngeen mu ngi noo di xalaat papam, aka neexoon jamono ji may takk sama baay nekk sama wet, waaye aka neexoon sama yaay nekk sama wet. Allahu akbar.
أيمكن أن يعود يوسف يوما عبر الطريق التي غادر منها؟
Baay jaa ngi xalaat est-ce que Yusuf bés dina ñëw mu dellusiwaat jaare ci yoon wi mu jaaroon bañ ko yóbbu.
آه يا ربي، رد إلي يوسف.
Ay sama boroom, maa ngi lay ñaan nga delloo ma sama doom ci Yusuf. Cay ndeysaan. Ma zalat al alam tatarakamu xawlahu, waaye lakin sabra yunisuhu fi hadihi al xalwa. Wallaay ndeysaan, jafe-jafe yaa ngi tegu ci kaw kilifa googu rek, waaye muñ mi ngi koy gunge. Moo tax ku ci nekk sa yoonu jafe-jafe, sa yoonu tolof tolof, da ngay jël loolu ñu tudde muñ, muy sa wéttal, mu lay gunge ci yoon. Waaye mbokki soxna yi gis ngeen ko de, macha allah, la Nefertiti waxoon Yusuf dëgg la, nee na ko soxna su rafet la, su am jamaal la, waaye tamit dugg na ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nañu mbokk yi ni na ngeen seet fi ngeen di soxna si ngeen di sëyal,
أمس لاحظت حزنا عجيبا باديا على وجهكم، ما كان سببه؟
ndaxte siri day rogaat. Nee na ko démb daal gis naa ak njàqare gu feeñ sa kanam gi sunu mariage bi, lu xewoon?
حزن البعد عن الأب،
Nee na xanaa sori gi ma sori sama baay rek moo ma jàpp njàqare googu, aka neexoon bi may takk soxna sama baay nekk sa wet.
ليت لو أنه بالقرب مني. مضى على فراقي له ما يقارب 30 سنة، وأرى نفسي تنازعني لتطير إلى القرب منه.
Ba ma tàqali ko sa baay ba léegi daanaka mat na 30 at.
وأين هو يا ترى؟
Waa léegi sa baay fu mu nekk?
لماذا لا تذهب للقائه أو تبعث إليه ليأتي إلى جوارك؟
Lan moo tax demoo seeti sa baay wala nga woo ko mu ñëw ci sa wet?
نحن من أهل كنعان، وهي تبعد مسيرة شهر.
Ñun waa Kanaan lañ bokk, daanaka boo koy dox weer ngay dox doog a àgg.
أردت مرارا أن أذهب للقائه فأخبره عن حالي ووضعي،
Bëgg naa dem ay yoon yoon pour jote pour dajeeg saa baay, waaye waxtu wi ma war a dajeeg saa baay jotagul.
لكن وقت ذلك لم يحن بعد. ما زال أهل مصر بحاجة إلى وجودي بقربهم، وما زالوا عرضة للخطر.
Waa Misra ba tey dañoo bëgg ma taxaw leen ci liggéey biñ ma dénk,
ما زال الجوع يترصد بأرواح الناس وأبدانهم، وأنا لم أفعل شيئا لهم بعد.
te it xiif gi ma waxoon mi ngi nekk ci xelu nit ñi rek ak seen ruux yi ba tey.
أخشى أن يكون التحاقي بأبي وأهلي سببا في غفلتي عن القيام بواجبي كما ينبغي، فتبقى مهمتي غير مكتملة.
Damay ragal bu ma dellu woon ci sama baay liñ ma dénkoon liggéey bi ni mu war a doxe du doxe noonu.
وماذا إذن؟ فهو أبوك وهم أقرباؤك، ويجب أن يكونوا بقربك.
Waaw, lu tax yow sa baay la ak say mbokk yu nekk foofa, kon kay dañ laa war a jege si.
هم سيأتون إلى مصر في يوم ما، لكن حتى ذلك الوقت علي أن أقاسي ألم الفراق.
Nee na amaana bis dina ñëw, bés dina ñëw ma gisee ak sama baay, waaye nag il faut ma muñ ba tey ak tàqalikoo.
يقلقني أني لو أطلعت والدي على حالي فسوف يدرك خطيئة إخوتي ويقوم بطردهم، خصوصا أني أدرك أن بني إسرائيل لم يعلموا بحقيقة الأمر بعد.
Nee na damay ragal sama baay yëg sama mbir, sama xéewal yi ma nekk léegi, bu ko defee bàkkaar bi sama mbokk yi nekk mu jàppee leen ko, su mu leen ñaanal Yàlla rek ñaan nga dal leen.
ما دامت إرادة الله جارية على هذا الهجران فأنا سوف أصبر.
Waaye fekk cofeelu bëgg-bëgg Yàlla mi ngi dox ci li Yàlla bëgg nii ca dogal ko, mooy naa muñ rek.
قلتم بني إسرائيل؟
Mu ne ko da ngaa bokk kon ci Israël nga bokk?
إسرائيل هي كنية أبي يعقوب النبي، وأنا وإخوتي ندعى بني إسرائيل أيضا.
Mu ne ko waaw, ba Israël sama Israël sama dàkkantalu baay la, ca man ci doomam yi laa bokk.
أفهم أن نبي الله قد نال لدغة من إخوته، ولكنه يخفي الأمر عن أبيه يعقوب النبي.
Nee na ko waaye nag Yusuf daa waroon a feeñal mbiram, lan moo tax mu koy làq baayam?
أتأذن لي أن أسأل عن السبب؟
سوف تعرفين لاحقا.
Bis dana ñëw nga xam ci dara. Li tax mbir mi mënumaa gis ak sama baay léegi, mënuma koo xéewal yi ma nekk, kon bis dana ñëw.
أعلم أنتم الرجال تحتفظون بالأسرار في صدوركم ولا ترغبون بإفشائها أبدا.
Yéen góor ñi nag da ngeen di làq ay secret yu bëree bëri, ca du ngeen bëgg tamit mu siiw. Yéen góor ñi da ngeen a mën a làqatu lool nag.
أنا أعتذر عن سؤال لم يجدر بي أن أسألك عنه.
Maa ngi baal de, maa ngi jéggalu ci laaj gi ma la laaj loo xam waruma la koo laaj.
لكل سر يوم سوف يفشى فيه، وسوف تعلمين بكل شيء في وقته.
Nee na ko lépp lu war a feeñ rek ëllëg dina feeñ, waaye lu nekk rek ci waxtoom lay feeñe. Mbokk yi,
لقد أخبرتك
Mbokk yi, kii mooy Kalimama. Daa mel ni dafa nekk ci lalu war a génn àdduna.
منذ عدة سنوات
Nee na ba tey wax naa la ba tàyyi ni la nga moytu xale boobu.
أن أحد سحرة المعبد تنبأ بأن
Njabarkat yi nekk ci labbe bi it
يوزرسيف سوف يجعل مستقبلك
ñi nekk ci labbe yi mus nañ wax nañ la ba tàyyi ni la Yuusuf Yuzarsif moomu sag dund dana ko tenk, dana ko yóbbu ci ay tolof tolof.
وإيمانك في معرض الخطر. عليك بنسيان يوزرسيف.
Kon dama bëgg nga sori Yuzarsif, fàtte ko.
قلت لك ذلك مرارا،
Wax naa la ko ay yooni yoon, fàtteel Yuzarsif.
لكنك لم تكترثي.
Waaye yow nanguwoo ma dégg.
لقد آثرت حياتك في سبيل يوزرسيف،
Sa dund gépp sànq nga ko ci dund ci Yuusuf.
لكن ما النتيجة؟
Léegi ban résultat la la jural? Juralu la dara.
عليك بترك يوزرسيف، بترك هذا العشق المدمر.
Lu tax nga bàyyi, lu tey nga bàyyi Yuzarsif kii nga xam ni mbëggeelam day rey nit?
اتركيه.
Danga ko war a bàyyi, bu ko bëgg.
عليك بنسيان يوزرسيف.
Fàtteel Yuzarsif. Allahumma salli ala Muhammad.
فكري بنفسك قليلا،
Xalaatal lu ci sa bopp, bàyyi Yuzarsif.
لا تهتمي إلا بزليخة ابنتي فقط.
Waa mbokk yi, Kalimama génn na àdduna. Nga kon naan na kaasam, jeex na tàkk.
ماذا عساي أفعل بهدى؟
Wallahi ndeysaan. Kalla ida balagati taraqiya wa qila man raaq wa danna annahu alfiraq waltafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma idin almasaq wala saddaqa wala salla walakin kaddaba wa tawalla summa dahaba ila ahlihi yatamatta.
كانت معينتي وصديقتي، كانت نديمتي وأمي. لمن عساي بعد الآن أشكو همومي وأحزاني؟ اهدئي سيدتي، أقسم عليك بالآلهة أن تهدئي.
Ma ngoog
كنت رفيقتي وصاحبة سري، أحضرتك إلى جواري لتكوني أنيستي، فلم تركتني؟
mbokk yi, mi ngi noonu di jooy: ay waay sama àndandoo bi génn àdduna, ay waay kan mooy nekk sama wet di ma dalal, kan moo may dalalati?
أرجوك تصبري قليلا يا سيدتي، تصبري.
Ay waay ñàkk naa sama xarit ba, ñàkk naa sama wéttal ba muy Kalimama. Ah mbokk yi, mi ngi noonu nag.
وكأن ألم فراق يوزرسيف لم يكفني حتى زاد علي حزن موت كلماما.
Nee na ko tàqalikoo gi ma tàqalikoo gi Yuzarsif doyagul ba tey, tey sa beneen njàqare dikkal ma, mooy yow Kalimama.
أينكم يا آلهة؟ أراكم أكثر موتا من كلماما وأعجز منها عن النطق وتكتفون بمشاهدتي.
Nee na ko nekk naa ci ay jafe-jafe, Kalimama musta am benn jotaay lu dul mi ngi sama wet.
كيف لي أن أصبر؟ قولوا لي.
Ay waay nan lay mën a muñi sama xarit bi fa yéene tàqalikoo man tey.
لطالما كانت تتبعني كظلي،
اذهبا وحضرا تابوت كلمة.
Andi leen taabutam, andi leen kees giñ koy def muy keesu néewam moom Kalimama.
كانت تحرسني في كل مكان. كنت أنام وهي تحرسني.
Allahu akbar. Ah
نامي بهدوء كلماما،
mbokk yi de, kii de dundam gépp daanaka lu tolloog 30 at, li ëpp ci ay mbiram mooy nekkoon di sàkkal pexe Seydina Yusuf alayhi salaam ngir mu ñàkk li nga xam ni mooy ndamam.
لن تسمعي توبيخ زليخة بعد الآن، لن تري حزن زليخة ونحيبها بعد اليوم. نامي بهدوء،
Mi ngi noonu di dem di yóbbaale liggéeyam nag.
نامي بهدوء.
La taziru waziratu wizra uxra. Yàlla nee na duñ jël bàkkaaru kenn di ko jox kenn nag, waaye ñëpp nañu xam ne rek ci Yàlla la ñuy dellu. Ñëpp mbokk yi, bis dana ñëw ku ci nekk ñu defal la lii.
جثمان من هذا؟
Waa ñi kii kan la? Ki ñu yóbbu kan la? Mun ko Kalimama la.
كالي ماما، مسكينة كالي ماما، ماتت بائسة.
Kalimama ñàkk na ndeysaan, day deegu ci tiis la dee.
كانت كبيرة خدم زليخة، كانت عظيمة الشأن.
Ku réyoon ay mbir la, moo daan nekk ci wetu Zulayxa. Gis ngeen mbokk yi, Zulayxa ni mu wéete, Kalimama xaritam bi gis ngeen ko ndeysaan dem na.
يعني لا أحد في القصر؟
Kon dégg nga gars yi ay sàcc lañ, nee nañ kenn nekkul ci pale bi kon.
لا أظن.
فرصة جيدة، يجب أن نستطلع.
Ah lii de xéewal la moom. Nañ dugg gaaw, nañ dugg sàcc, xéewal la ndeysaan. Mbokk yi, ñi ñëpp fi lañ doon liggéeyee. Ñenn ñi ay jaam lañ woon, ñenn ñi ngi woon ci restaurant yi, ñenn ñi ñoo féete woon tool yi. Comme que état bi Zulayxa mënatu leen a fay, léegi ñoom amatuñ fu ñu liggéey, nii rek la ñu mën a def, ñëw di sàcc rek. Moo tax Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, bi mu nekkee xalifa ci jamono ji nga xam ni atum amul ma jaala, atum xiif ma ca bekkoor bi bari woon, moom ci législation bi mu tëraleen mooy dogal bi mooy ñaari fii ak 2 at ku sàcc bu kenn dagg sa loxo, ndaxte nit ñi danañ toll ci aw xiif foo xam ni seen ngor mayu leen ko, du lu ñu bëgg, waaye nag situation moo leen obligé ci loolu. Wax tamit ni zami yi nga xam danañ joxe impôt at mu jot, fii ak 2 at bu leen kenn laaj impôt. Loolu dogalu la kenn ci xulafaa rashidun, ca seen dogalin mook dogalin yonent Yàlla Muhammad ñoo yem. Alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rashidin almahdiyin, addu alayha bin nawajis wa Iyyakum wa muhdathati al umur fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Yàlla ñu ci Yàlla musal nag. Waaw, sos ci diina ji lu ci bokkul, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye lépp loo xam ne kenn ci xulafaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni Seydina Bakar, Omar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib, Usman ibn Affan, bépp législation bu ñu tëral rek tëralinu yonent Yàlla Muhammad la. Moo tax Seydina Omar bi jamono yi xiif tollee foofa, mu gis ne nit ñi amatuñu lu ñu dunde, ca war nañoo dund, boo moytul seen situation yi ak xat-xat yi dina leen yóbbu ci sàcc donte bëgguñu ko. Ñii loolu moo leen daal mbokk yi, ndax fii lañ doon liggéey, yoroon ak njaboot, waaye dàq nañ leen, amatuñ li, dañu ñëw di sàcc. Comme que Zuleyxa génn na, gis nañ ni moom rek ak ñamu àndal ñoo nekkoon ci palais bi, ña nga yóbbu kalima maam, ñoom ñu ñëw nag commencé sàcc li fi des.
ما أكثر نسيج العناكب.
Ah, nee na xoolal rek kopp yu rafet yu taaru yi nga xam ni ak ay takkaay yu rafet yoo xam ni yu cher a cher la.
فلنذهب.
Kii buñ ko jaayee moom xaalis bari la ñuy am.
لا يوجد شيء هنا.
Mbokk yi, kalima maa ngi noonu ñuy yóbbu nag. Zuleyxa ak ñenn ci surgaam yi ñoo fi des ak moom, ñoo fi des dong ci pale bi ak moom, desonte ak moom, génn na àdduna, ñoo ngi koy denc nag. Ah, loolu mooy voyage nag, aller sans retour. Mbokki, tukki baa ngi noonu, tukki boo xam ne amul dégg dikkaat ci àdduna. Moo tax ku ci nekk liggéeyal Yàlla, liggéeyal sa borom bala ngaa dem, ndax boo demee mbokk amatul ñëwaat. Am na ñoo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nettali na ci alquran ni danañ dem ba yowmal xiyaam, ñu gis mbir mi mu ñàng lool, yéeme lool, mu wóor leen safara lañ jëm. Ñu ni law anna lanaa karra, law anna lanaa karra, ak a neexoon Yàlla may ñu ak dellu si gu gàtt ci àdduna bañ mën a liggéeyal Yàlla. Am na keneen koy wax qaala rabbi irji'uun la'alli a'mal salihan fima tarak. Yàlla mu ni kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Waaw, Yàlla tey ngeen ma delloo àdduna waay, ma liggéey, ma liggéey jëf ju baax yoo xam ni su ma dellu see àllaaxira dana ma jariñ. Yàlla mu ni loolu yaa koy wax rek, waaye xam nga ni loolu mënta nekk. Li ci seen ginnaaw daal mooy barzax rek. Kon mbokk yi, nañu waajal tukki bu mel ni suñu digganteeg suñu borom mu rafet, ñu rafetal lépp, jaamu Yàlla. Waaye mbokk yi, ñii day bi ñu dellu see gis nañ ni, parce que ñoom biñ àggee ci tefes bi ba bay dugg ci ndox mi bay yóbbu kii bi, Zuleyxa moo dem ak ñenn ci jigéen ñi, waaye ñaar ñi dañoo wëlbatikuwaat ñëw ci pale bi, waaye dañoo ñëw fekk ndeysaan ñu sàcc lu bëree bëri ci li desoon ci bagage yi nekkoon ci pale bi. Kon ku ci nekk ndeysaan gis ngeen ña ko denc woon ñu ngi nii di ñëw, kenn àndatu ci moom, kenn wëttalikoo ko. Zuleyxa li muy yàgg ak yàgg kalima maa tey nekk yendu fa ak moom.
لا تخبروها بشيء الآن، فقد يزيد ذلك من حزنها.
Nee na ah, bul ko wax dara nag fi mu nekk nii, ndaxte loolu dana yàq, dana yokk njàqareem.
ولكنها إن علمت لاحقا فقد تظن بنا سوءا وترتاب بنا.
Ah, mu ni ah, buñ ko waxul léegi moom, kon bu ko yëgee tamit da yaakaar ne ñun ñoo sàcc affaire yi. Mbokk yi, gis ngeen dem nañu waaye ñëw nañ ak loxoy neen. Zuleyxa yàgg nag kalima ma ay ati at, waaye desu fa, yendu fa ni ko kaayam wettali de, déedéet, ay jëfam rek moo ko fay wettali. Nañu xalaat ci loolu mbokk yi.
ما الأمر؟
Lu xew?
لما أنتما هنا؟
Lu tax ngeen taxaw fii?
نحمل لك خبرا سيئا سيدتي.
Xanaa xibaar bu yéeme bu xaw a ñaaw rek lañ la indil.
يعني أنه حصل أمر سيء.
Dafa am lu ñaaw daal lu xew ci suñ sa ginnaaw rek.
لقد حصلت سرقة في القصر.
Ak càcc daal moo fi xew, sàcc nañ ci pale bi. Tey ndeysaan
ليس أمرا غريبا.
mu loolu du lu rëy, du garaawul.
وماذا سرقوا؟
Daal lañ sàcc.
عند عودتنا صادفنا شابين يخرجان من القصر وسرعان ما لاذا بالفرار.
Mun ñun daal xamuñu luñ sàcc, mais biñ ñëwee daal gis nañ ñaari xale yu góor yu génn fii di daw, waaye xàmmeewuñu
لم نتعرف إليهما ونظن أنهما سارقان تائهان.
وصلنا متأخرين ولم نستطع منعهما سيدتي.
leen seen kanam, waaye jàkk ay sàcc lañ yu mag. Ñun tamit bi ñuy jël ñun xàmmeewuñu, mënuñu leen a gisuñu leen ba leen di tere, mënuñu leen woon a tere ndaxte fekkante wuñ fi. Ñun daal si bi ñuy gën daal lañ leen gis rek ñuy daw di dem, jotuñoo xàmme it seen kanam. Kon erreur am na de, am na ñu fa waroon des. Kon
كان على أحدنا أن يبقى في القصر.
kenn ci ñun dafay waroon des, ñëpp waruñu woon a dem,
أجل، لا ينبغي أن نترك القصر.
waruñu woon a bàyyi pale bi ñun tamit, ñun ñëpp demaloo. Mbokk yi, xool leen, gis ngeen néegu buur bi dee ngi fi woon ndeysaan. Allahu akbar. Fii nga xam ni mbokk yi ko fi mësaan dugg si buntu yaa ngoog, buntu bi mujj baa ngoog, fii la Zuleyxa doon jéem a sàkko Seydina Yusuf. Waaye gis ngeen ni mel tey ak na meloon bu njëkk. Juróom-ñaari buntu bala ngay agsi fii, xawaasul xawaas ñoo fi daan agsi, mooy les hommes particuliers, xam ni kenn daw fi ñëwee dugg. Waaye tey sàcc yeeg baadoo yeeg ñëppay dugg si ndeysaan.
وما الذي سأفعله بالذهب والزينة؟
Nee man or yeeg yooyu lu ma koy doyeeti?
لمن يا ترى أزين نفسي؟
Lan moo tax may jëmaat ci taaruwaat?
لمن يوزرسيف؟
Pour kan? Pour Yusuf may taaruwaat sama bopp di maquillage waat ak yooyu. Déedéet kay xanaa.
لماذا لا تساعدني؟
Yow lan moo tax dimbali woo ma yow Yàlla ji?
ألست أنت آمون أعظم آلهة أهل مصر؟
Xanaa du yaay Amun, yaay Yàlla ji gën a mag ci Misra?
ألست أنا آلهة معبدك؟
Xanaa man duma Yàlla man tamit?
ألست أنا زوجتك؟
Xanaa duma sa jabar?
إلى متى ستكتفي بالمشاهدة فقط؟
Yow kan ngay des ba tey di seetaan rek? Xanaa seetaan nga fi nekke.
فليعني واحد منكم.
Waa na ma kenn dimbali bokk ci yéen.
سيدتي اهدئي أرجوك.
Aywa yaakaar naa leen.
إلى متى السقوط؟
Kañ ngeen di noppi noppi jëmale kañ?
إلى متى هذا الحزن؟
Noppi jëmale kañ? Xanaa du ngeen ay Yàlla.
الحزن لفراق يوزرسيف، الحزن لموت كاليماما،
Ay waay njàqare dal na ma bi ma tàqale ko Yusuf. Waaye Kalimama ak deewam tamit njàqare la ci man.
الحزن لذهاب شبابي، الحزن لضياع مالي وجاهي.
Ay waay sama ndaw dem na, loolu yépp njàqare la. Sama taar ba dem na, lépp njàqare la.
أعني يا آمون.
Ay Amun.
سيدتي اهدئي،
Cay de xawma loo ci ñaan wax dëgg Yàlla.
تصبري.
Moo tax Yusuf loolu la waxoon, mu ni Zuleyxa dafa gumba. Du jëmm ji, bët yi moo gumba, waaye xolo moo gumba. Allahu akbar. Ah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw. Waaye mbokk yi, gis ngeen ma ngay xalam ba tey ci xalaat Yuzarsif. Li borom Ibnu Muhayyib ne asa watanun watanun yadunu bi wala allama wa illa fala anfaku dahri mugrama xalifatan qad xaalata allaxma waddama faallilu nafsi bilwisali wa rubbama tashakka alfata adwaauhu wa hiya tabraw.
يوزرسيف،
Allahu akbar. Ah, di xalaat xalaat yu yàgg de, mën naa bis amaana bis man ma jege kamay xalaat.
أعني يا يوزرسيف،
Waaye mbokk yi,
أعني يا يوزرسيف،
ay waay Yuzarsif dimbali ma waay.
يوزرسيف،
Yuzarsif, ah, ma ngay tijjeeti buntu ba de.
يوزرسيف، أعني يا يوزرسيف، أعني يا يوزرسيف،
Ay waay Yuzarsif dimbali ma waay. Ay waay Yuzarsif dimbali ma waay. Ah, ñëwati na de. Allahu akbar.
ما هو اسمك؟
Yow yaay kan?
لماذا لا تتكلمين؟
Lan moo tax doo wax ak man? Tàllal na ko loxo ba ngir mu dimbali ko, waaye ba tey gisul jëmm ja. Ñëwal dimbali ma waay.
يوزرسيف،
Yuzarsif. Ah, mbokk yi, kon da doon gént de.
يوزرسيف، أعني يا يوزرسيف،
ماذا تريدين؟
Ay waay Yuzarsif dimbali ma.
ماذا تريدين مني؟
Loo bëgg ci man ndaw si?
أعني يا يوزرسيف، يوزرسيف.
Yuzarsif dimbali ma waay, ñëwal dimbali ma. Chet mbokk, tey di ngeen gis lu yéeme, di ngeen gis tey lu yéeme. Waaye gis ngeen soxna si dey ndeysaan, diggante bu mariage beeg léegi daanaka léegi mu mat at.
ما الأمر يا نبي الله؟
Yow yonent Yàlla bu lu xew?
رأيت تلك العجوز ثانية
Ndaw soosu ma gisoon moom laa gisaat, moom laa, waaye bii paa daf may sàkku ndimbal, waaye ba tey xaw ma kan la.
وكانت تطلب عوني، لكني لا أعرف من تكون.
Cey cey suñ borom,
أقصد أني لا أعرف كيف لي أن أجدها.
xaw ma nan laa koy gisee ba mën koo dimbali.
أسرار المنامات ليست خافية على نبي الله،
Mu ne ah, gént gu làqatu ci yonent bi Yàlla xamu ko, ci ki daan firi gént.
فإن لم تكن قادرا على تمييز ملامح وجهها وتعجز عن التعرف إليها فلا مصلحة في ذلك.
Boo mënta xàmmee kanamam kay, ah man de li ma jaaxal mooy noo koy dimbale laa xamul.
كانت تطلب المساعدة ومدت يدها نحوي أيضا.
Neen li ma jaaxal mooy doon sàkku ndimbal, muy tàllal loxoom di ma woo pour ma dimbali ko.
إن كانت محتاجة إليك فإن الله سوف يرشدك إليها.
Amaana daf laa soxla rek, bu dee soxla na la Yàlla dana ko wëlbati ba nga gisee ak moom, Yàlla dana ko orienté mu ñëw ci yow. Allahu akbar. Mbokk yi, Yusuf xam ngeen ni bi jommi am na de.
من هذه المحتاجة؟
Ki daan firi gént yi tey gént dikkal na la ca xamoo lan la.
من أي بلاد؟ أي مدينة؟
Waa ndaw si kan la ak fan dëkk, ban dëkk la war a dëkk sax? Mbokk yi, bu ngeen xalaatee di ngeen war a xam kan la war a doon de. Kooku naa leen bàyyeeg loolu ngeen xalaat kan la war a doon.
أين علي أن أبحث عنها؟
Waaye ndaw si fan laa koy wëre ba gis ko? Het cey suñ borom, koo xam ne lu mu saana xew ci gént nga firi ko, tey nga gént sa gént bopp mënoo kaa firi. Yàlla rek ay jalla jalaaluhu. Allahu akbar. Cay ndeysaan. Cet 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 cet.
يا إلهي، عسى أن لا يحتسب عدم المعرفة هذا على أنه تقصير فتؤاخذني عليه.
Mbokk yi, Yàlla du kenn, na ñëpp yëg loolu. Mu ni dama yaakaar daal amaana sax ñàkk xam gi baadu sama gàttañ lu la, ñàkk xam lii baadu sama gàttañ lu, tiit naa de. Waaye gis nañu Yusuf lekkul de, lu xew?
لا أظنه شبع من الطعام بعد أن أصبح في مقام الصدارة في مصر.
Xanaa kay wërta suur kay xanaa nag. Léegi kilifa place bi mu am ci dëkk bi nag du ba pare du suur.
يخشى أن يكون هناك من هو أكثر منه جوعا في المدينة، وأن يكون شبعه سببا في غفلته عن الجائعين.
Nee na ko ah xanaa li tax lekkul dafa yaakaar ne am na ci dëkk bi ñu ko gën a xiif. Bu ko defee mu xalaat ci ñooñu ndax bu leen sàgganee nan lay mën a tiime ak lekk di lekk ba pare sàggane ñeneen ñi nga xam ne moo leen yilif ci ñu xiif. Allahu akbar. Kooku mbokk yi martaba bu kawe la.
سيدتي، سيدتي، ما الأمر؟
Soxna si lu xew?
سيدتي،
Lu xew soxna si?
عالي المقام،
Kilifa gi ndaw si dey
ما الأمر؟
lan moo xew?
هل اقترب الموعد؟
Xanaa dangaa dugg sa weer, xanaa da ngay loppante. Waaw waaw, loppante mooy booy waaj a am doom. Mun ko waaw waaw. Ah am nga tey liggéey de sang bi.
عالي المقام، لو أخبرتم القابلة.
Ndeysaan. Waaw, te ngaa woo xaabila bi, maanaam ki nga xam ne mooy rewle, te nga informé ko, wax ko ni ko ndaw si def mi ngi loppante pour mu ñëw jéem ko taxaw. Seet tet tet. Allahu akbar. Mbokk yi jamono ji bu xale toll bu jigéen tollee fii dana metti lool.
تحملي قليلا سيدتي، سوف تصل القابلة قريبا.
Yal na Yàlla yërëmal ñu suñ juróom yi ca jigéen ñi. Nee na ko léegi rek ndaw si lay rewle ñëw. Ah, yal na Yàlla yërëmal ñu suñ jigéen ñi. Moo tax ku la jural doom mënoo ko fay, faw ñu yërëm jigéen ñi, di leen comprendre, di leen taxaw, waaye di leen muñal. Ndaxte mbokk yi ku toll fii dana sonn lool, rawatina mu dem ba am doom jural la ay doom.
أرسلت مالكا ليأتي بالقابلة.
Kon lu metti metti teel.
كيف هو حال أسينات؟
Woo naa pour ñu xaabila bi pour mu ñëw léegi pour mu rewle.
إنها تتلوى من الألم.
Ah ba tey mi ngi metti metti baa ngi léegi ndaw si ak
سوف تصل القابلة الآن، وأنت هيئي مقدارا من الماء الساخن.
léegi demal andi ndox mu tàng. Mbokk yi ndox mu tàng lu am solo la, ñu bàyyi ko xel, ndox mu nugg. Waaye léegi nag lu fi des ñaan Yàlla rek a fi sës, ñaan Yàlla rek. Fi mu nekk Yusuf mënu ci dara, Yàlla rek moo mën fii dara. Allahu akbar. Waaye Seydina Yusuf, mbokk yi na ngeen jël benn ñaan ngeen déglu ko. Seydina Isa alayhi salaam nga xam ni moo waxoon ni am na yonent bu ñëw sama ginnaaw mu yonent Yàlla Muhammad. Mbokk yi Seydina Isa dafa génnoon benn bis. Ah Yusuf mi ngi xalaat yaay ji de, mi ngi noonu. Allahu akbar.
أوصيك بابني، أوصيك بيوسف خيرا يا يعقوب،
Ba yaay ja, ngeen baal ma ma ñëw, dinaa ñëwaat ci loolu. Nee na ko yow maa ngi lay dénk, maa ngi lay dénk Yusuf.
أوصيك بيوسف خيرا يا يعقوب،
Lii la doon xalaat.
أوصيك بيوسف خيرا يا يعقوب.
Maa ngi lay dénk Yusuf. Loolu la Yusuf di yaay ji di xalaat, Yusuf di xalaat. Waaye mbokk yi Seydina Isa bi mu génnee ci àll bi di dox ba ci yàgg, mu gis benn nag buy onk onk yu metti di am doom. Seydina Isa romb, Yàlla mayoon na ko muy wax ak jur yi, muy wax ak bàyyi ma yi. Bàyyi ma bi nag wi daal ni ko yow yonent Yàlla bi. Mu ñëw ci wetam mu ne ko dimbali ma nga ñaanal ma, ndax sonn naa ñetti fan ak nii may matu mënuma am doom. Allahu akbar. Yonent Yàlla Isa daal di koy ñaanal, ñu ni mu teg loxo ba ca biir ba daal ni allahuma ya xaaliqa nafsi min an nafsi wa ya muxrija nafsi min an nafsi wa ya muxallisa nafsi min an nafsi xallisaha. Allahuma ya xaaliqa nafsi min an nafsi. Suñ ko mënee jël, allahuma ya xaaliqa nafsi min an nafsi wa ya muxrija nafsi min an nafsi wa ya muxallisa nafsi min an nafsi xallisaha. Allahuma ya xaaliqa nafsi min an nafsi
يحيى عزيز مصر يوزرسيف الحكيم.
تحية الله عليكم.
wa ya muxrija nafsi min an nafsi wa ya muxallisa nafsi min an nafsi xallisaha.
لا تقلق جناب يوزرسيف، ثق بي تماما.
Ñetti baat la.
أين هي السيدة أسينات؟
Yàlla yow mi bind bakken ci bakken, yow mi génnee bakken ci bakken, maanaam nit ku nekk ci biir nga génne ko ci yow mi muccal bakken mu jóge ci bakken, Yàlla maa ngi lay ñaan nga muccal bàyyi ma bi.
تفضلي معي.
Yàlla yow mi bind bakken ci bakken, yow mi génne bakken ci bakken, yow mi muccal bakken ci bakken, maa ngi lay ñaan nga muccal nag wi rek, nag wi daal di am doom. Mbokk yi ñaan bu am doole gi noonu ci yonent Yàlla Isa la jógee. Yaakaar naa ci dëkk bi am nañu ci jot. Am na benn mbokk bu ñu waxtaane barki démb, nee na ba mu jotee ci ñaan boobu macha allah, diggante bu gaaw ci fii nga xam ne moom la ñuy tuddee maternité bi, mbir yi daal di gaaw. Waaye xale ba gis nga de, xale ba tàkk na, tàkk mooy jooy.
عالي المقام، أصبحت أبا لمولود أنثى، فتاة بجمال أمها وأبيها.
Nee na ko sa soxna si am na doom bu jigéen, taaru baay bi la yor ak taaru yaay ji.
كيف هو حال أسينات؟ أهي بخير؟
Waaye soxna si nag Asinaat
كلتاهما على ما يرام.
nee na ñoom ñaar ñëpp dara jotu leen, ñu ngi ci jàmm ak salaam. Ah waaye Yusuf ñu xool lim takk ci baat bi lan la.
أنا على يقين أن ولادتها مباركة.
Nee na ko man xam naa ne da ngay am doom ju baax, doom ju da ngay noppalu. Waaye am na lu Malick seetlu de. Allahu akbar. Mbokk yi ñaan googu ma wax léegi ñaan gu baax la.
جناب يوسف، لقد لاحظت مرارا هذه الخرزة على جيدكم، ورأيت كيف أنكم تهدؤون بعد لمس هذه الخرزة.
Yusuf seetlu naa lii nga takk sa baat bi. Saa yoo ko jàppee jaaxle, soo ko téyee rek sa xel daal di dal.
هذه الخرزة مكتوب عليها الاسم الموعود.
Lu xew? Lii la ñuy tuddee al maw'ud, dig bi, al maw'ud.
الموعود؟
أجل، ذاك الذي بجهوده تثمر جهود كل الأنبياء، والذي يقوم بتحقيق آمال كل رسل الله.
Cey ñu ne ko waaw waaw. Lii lu ci bëri yonent yu bëri amoon nañ ci lu mel nii, loo xamee ni Yàlla moo leen ko dénkoon nag muy seen secret bopp. Buñ musaana tudd Yàlla Xalaat rek Yàlla da leen daal génne ci jafe-jafe yi.
ليت لو أن أبي حاضر
Mu ne waaye nag aka neexoon sama baay teewe lii, aka neexoon sama baay teewe sama doom ju njëkk mu gis ko.
ليرى أول ولد أرزقه.
Allahu akbar. Mbokk yi, Yusuf jigéen la taawloo. Kon gis nga yëg na baay ji, waaye baay yëg na ko. Mbokk yi, gis ngeen baay ji boo ko musaana gis day tiit, day jaaxle, waaye daa mel ni day jotaayam boobu day am na lu mu yëg tey de. Mbokk yi, ñaan googu ñu bàyyi ko xel. Allahumma yaa xaaliqa nafsi min an-nafs wa yaa muxrija nafsi min an-nafs wa yaa muxallisa nafsi min an-nafs. Mooy ñaan nga yonte Yàlla Isa ñaanaloon nag wax 3 fan muy matu munta kii, mu ñaanal ko ko rek nag wa daal di am doom ca saasa. Yonente bu nekk ak ñaan gam daan ñaan, te yonent yëpp ñun dañ leen a gëm. Yàlla nee na gëm leen yonent yëpp. Ummatu Muhammad, xeetu yonent Yàlla Muhammad dañoo gëm ñëpp.
يا أبتي، ألم يكن من الأفضل لو بقيتم في الكوخ؟
Kon seeni ñaan suñuy ñaan la.
لا أحتاج إليكم في الرعي، فالطريق طويل والشمس حارقة، ألا يؤذيكم ذلك؟
Nee na ko bàyyi day bàyyi damaa gis jaruloon ngay ñëw fii, naaju dafa tàng, jant bi tàng, mënu woon toog kër ga.
لا
Mun ko déedéet.
لا، فرؤية تجليات جمال الله في جمال الطبيعة من شأنه أن يسكن آلامي.
Xam nga gis gi may gis taar bi muy àdduna bi daf may fàtte, damay fàttali Yàlla, waaye tamit daf may dalal sama xel.
السرور باد اليوم على محياك.
Nee na ko bàyyi tey nag da nga mel da ngaa kontaan, sa kanam gi daa leer de.
أجل يا بني،
Nee na ko waaw, loolu am na de, maa kontaan tey de.
لا أدري السبب،
Man daal xawma daal lu tax sax ma kontaan, waaye kontaan naa de. Allahu akbar. Mbokk yi ñu déglu,
يبدو لي أن يوسف مسرور اليوم أيضا.
daa mel ni tey ji Yusuf kontaan na de. Allahu akbar. Waaw, jeex na. Al arwaaxu junudun mujannada fama taarafat minha ixtalafat wa ma tanakara minha ixtalafat. Mbir maa ngoog. Al arwaaxu junudun mujannada fama taarafa minha ixtalafat wa ma tanakara minha ixtalafat. Direct connexion la, bu kee di yëg keneen di yëg, ndax seen ruux yee bokk. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, gis ngeen doom jëna mu taaro.
أهلا بقدومك بنيتي. اخترت لك اسم منسى، اشتققته من النسيان، فقد أنساني قدومك كل غمومي وأحزاني القديمة.
Sama doom, kontaan naa ci ñëw gi nga ñëw. Tey fàttali nga ma jafe-jafe Misra, lépp luy ay njàqare ak ay tiis tax nga ma fàtte ko. Allahu akbar.
إكراما لقدوم منسى استضيف كل المحتاجين في منفس.
Tey teral gi ma teral Manassa, waxal ni tey dinaa recevoir ñépp, bëgg naa gisee waa dëkk bépp, jotal leen sama mbégte mi nga xam ni moom laa am. Waaye ndeysaan Zuleyxa ngi noonu de,
طاما،
daa mel ni mi ngi gën a yéeme rek.
أنا يميني سيدتي.
Saxa mun ko lu xew sama sang bi, loo bëgg? Tet tet tet.
عيناي لا تبصران جيدا، أرى كل شيء بغشاوة.
Sama bëri gisatul bu baax de,
هذا من شدة البكاء يا سيدتي.
li may gis yëpp du leer, day lëndëm. Nee na ko sa tooy sa jooy yàgg yi la.
علام كل هذا البكاء؟ فكثرة البكاء من شأنها أن تذهب بصركم وتسبب الذبول في وجهكم.
Xanaa xamoo ne jooy yu bari day dem ba gumbaloo la sax.
عليك بالاعتناء بنفسك قليلا.
Da nga war a bàyyi xel sa bopp nag, bàyyi.
إن أنا لم أبكي فسأصبح مجنونة.
Nee na ko bu ma jooyul day, bu ma jooyul sama naqar du dem.
ما الأمر؟ إلى أين ستذهبين مجددا؟
Nee na ko lu xew, fan nga jëm?
إلى المرسى بجنب نهر النيل، هل ترافقينني؟
Damay dem ca côté dex ba.
أريد أن أستطلع أحوال يوزرسيف من رودامون.
حسنا، أنا لا يمكنني أن أمنعكم من ذلك، ولا يمكنني أيضا أن أدعكم لوحدكم، لذا فأنا مجبرة على مرافقتكم.
Mbiri Yuusuf daal laa bëgg Ruda mënu joxati ma ci information. Nee na ko man do man mënuma laa bàyyi yow doo nga dem sa yoon, kon faaw ma ànd ak yow. Nga teg na fa wal nga dem. Waaye gis ngeen Zuleyxa mbokk yi, nee na day ñëw fii xam yan xibaar moo jóge ci Yusuf.
تحيا السيدة زليخة.
Ñu nuyu Zuleyxa.
قل لي من فضلك، أين يمكن لنا أن نحظى برودامون؟
الشامات.
Rudamun fan lañ ci mën a jote?
ذهب برفقة هورنهوب إلى شمال مصر ليصد اعتداءات الهيتيين.
Loolu sori na. Dafa ànd ak Horemheb ci soowu Misra ba, ndaxte suñu yi ni ñoom dafa am ay jalgati yu ñu def muy xeex ak ñoom.
ألا تدري متى سيرجع؟
لا، ليس معلوما سيدتي.
Xamoo kañ lay dellusiwaat Rudamun? Déedéet, xaw ma ko, xaw ma ko wax dëgg, xaw ma kañ lay wàññeeku waat de. Rudamun la fi bàyyi woon pour mu koy déglu bépp xibaar bu jógee ci Yusuf.
انهضي سيدتي، ليس لائقا بك الجلوس هنا، فالناس جميعا يعرفون من تكونين.
Nee na ko jógal, jógal ñu dem, waroo toog fii, ndaxte nit ñi boo toogee fi dinañ xam yow yaay kan. Te fi wax dëgg du sa place.
تخافين على ماء وجهي؟
Nee na ko sama kanam, sama ndoxu kanam mu dem moo la tiitloo.
وهل بقي لي ماء وجه؟
Est-ce que sama kanam bi deseen dina am ndox? Mbokk yi, ndaw si daanaka taxalikoon ak sagom nag.
أصبحت قصة افتضاحي وردا على ألسنة الكل.
Nee na ko weer giñ ma weeroon ñépp a ngi koy waxe, dëkk bi yépp jaratuma fi dara ndeysaan. Waaye mbokk yi, sàcc yaa ngi noonu. Ñoom bi ñu gisee soxna si di ñëw dañoo làqatu woon, ñi ñoo doon sàcc léegi ca pale ba.
زليخة عاشقة حيرة ومجنونة والها.
فإن استطعنا
Zuleyxa daal léegi daa bëggeel ba mbëggeel yóbbu na ko ci dof.
سوف تجود علينا بالعطايا السخية.
Te xam naa ni xabaaru Yusuf moo ko fi bàyyi.
علينا أن نبقى
Buñ demoon day wax ko benn xibaar bu jógee ci Yusuf, donte du dëgg sax, danañu jox xaalis bu bari.
إلى طيبة.
Noonu ko nañ fexe ba Yusuf moom bu dugg see ci dëkk bi rek, ñu fexe ba jotal ko information yi. Léegi li ñu xalaat ñoom mooy bu ñu amee benn xibaar wala loo xam mën nañ ko wax Zuleyxa, loo xam ne lu nuru xibaar la bu jógee Yusuf, dana leen jox xaalis bu bari. Waaye mbokk yi, kee mooy soxna si Binarus, yaakaar naa xàmme ngeen ko.
مسكينة زليخة.
Abu bis moom lañ mooy kañu
لا يمكن للإنسان أن يصدق أن هذه عاقبة أجمل نساء مصر.
takkoon ca kaw rey ko.
عشقها ليوزرسيف رمى بها إلى هذا المصير.
Nee na ko man musuma mën a gëm ni ndaw si moo gënoon rafet ci dëkk bi. Nee na ko xamoon naa ne fi muy mujj li ko ak Yusuf.
هل علمت أن يوزرسيف قد تزوج؟
أرجو أن لا تعرف بذلك أبدا،
Nee na est-ce que yëg na ni Yusuf takk na soxna sax? Nee na ko ah ko yëgu ko, waru ko yëg kay xanaa.
فهذا الألم سوف يقتلها.
Bu ko yëgee dana dee de ci ak métti.
لعلها تعلم ولكنها تكابر على نفسها.
Amaana sax maanaam xam na ko di maanaam day réy réy rek bañ koo yëg, bañ koo jéem a yëg.
لو أن زليخة تجيد المكابرة لما آلت بها الأيام إلى هذه الحال.
Déedéet, mu ne ko koy bu doon réy moo ko jàpp, kon melokaan wi ak fan yi mu daj lim lépp lépp kon du ko daj. Xam naa yëgul ni Yusuf si takk na soxna ndeysaan. Mbokk yi, kooku moo nekkoon soxna sa Binarus ma nga xam ni Apupis ma nga xam ni moom la ñu rayoon takkoon ko ca kaw.
اصطفوا بانتظام، هيا استعدوا.
Nee na organisé wu leen, taxaw leen taxawaay bu jub. Daa mel ni am na gan guy ñëw de mbokk yi. Seet tet tet, ah kooku Yusuf la. Mbokk yi, xam nga ni Yusuf dafa delluwaatoon ci voyage ba, mais diggante bu gàtt mu dagg voyage bi ñëwaat, kon am na lu xew.
كيف حال ضابط القصر الحاكم الجدير؟
Mais nag ko soldat bi nga xam ne ku fonk liggéeyam la, na
شكرا لك عالي المقام.
تفضل معي.
nga def ko, ma ngi lay sant di la gërëm, ñëwal ànd ak man ndaxte am na lu xew. Mbokk Yusuf, xam nga ni bi mu fi jógee yàggul, bi mu fi jógee yàggul, ndaxte bi ko buur bi waxee na takk soxna, bi mu takkee soxna daanaka defaat nag soxna si ay weer yu bare bari.
ماذا حصل حتى جاء إلى القصر فجأة عزيز مصر يوزرسيف العظيم؟
Fan yi rek la fi jóge waaye ñëwaat na. Nee na lu xew, lu xew ba mu ñëw fii ci heure bi?
سوف تعلم. ادعو لي بناروس وطاهي القصر فليحضرا.
Nee na di nga xam.
حاضر.
Wool ma Binarus ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci palais bi
استدعي بناروس وطاهي القصر.
أمرك.
مرهم فليشعلوا المشاعل.
ak ki nga xam ni moo yor programme parce que palais bi.
بسرعة أيها الحارس، أشعل المشاعل فورا.
أمرك.
Nee na ko yëgleel gaaw, yëgleel, ah am na lu xew de.
إن أذنت لنا فسنقوم بإيقاظ جناب الحاكم أخناتون.
لا، لا داعي، فسوف يستيقظ الآن بنفسه.
Nee na ko ah est-ce que duñ ko doo bàyyi ñu yee ko? Nee na man dinaa ko yeel sama bopp.
ألم يقل ماذا يريد؟
كلا، قال فقط عجلوا.
Waaw, bàyyi Yusuf waxagul li mu bëgg ba léegi. Ah neen daal mbir mu jemp la moom.
يحيى عزيز مصر يوزرسيف العظيم.
يوزرسيف العظيم.
Kilifa gi Misra na tedd muy Yusuf na dund.
تحية الله عليكما. كم مرة قلت لكما ألا تركعا لي تعظيما؟
Yàlla na ñu ngi leen di jot te nuyu suñu borom.
لعلكما لا تتركا هذه العادة ما لم أجرب الصوت عليكما.
Ñaata yoon laa leen wax bu leen ma sujjootale ba tey bàyyeegu leen aada bi, fekk tawuma leen du ngeen ko bàyyi.
طاعة عالي المقام.
Nee na ko waa baal ñu dootul amaat.
حضرا الطعام والشراب المناسبين للحاكم في الحال.
Léegi kilifa gi te préparé leen ko
في هذا الليل؟
أجل، فبعد قليل سوف يجوع جناب الحاكم وسوف يطلب منكما الطعام.
lekkam ak naanam. Mun ko heure bi guddi gi daaw lekk guddi. Nee na ko léegi rek dina xiif, léegi dina xiif.
لم يسبق أن حدث ذلك. هل جناب يوزرسيف واثق أن الحاكم سوف؟
لا تشك، عندما يقول جناب يوزرسيف إن الحاكم سوف يجوع فسوف يجوع.
Ndeka li est-ce que li ngay wax wóor na la? Yuzarsif bu ko waxee rek mooy buur bi dana xiif.
بأسرع ما يمكن، لم يبق وقت كثير.
Allahu akbar. Seet tët tët mbokk yi. Nee na ko na gaaw pour parce que buur bi léegi mu xiif, gaaw leen préparé leen ko lekkam ñu yóbbul ko.
أخبروا المستشار وسائر أهل القصر، أريد أن يكون الجميع حاضرين.
Nee na
لدي شراب جاهز، خليط من العسل المصفى ودبس التمر.
dama bëgg ñëpp teew, dafa am lu mu war a waxtaane ak ñoom. Nee na ko ndox mi préparé nag yëpp.
بقي من طعام العشاء نصفه، إن قدمته مع بعض الفواكه فهل يكفي؟
Nee
هذا المقدار يكفي، فالحاكم لا يتوقع أكثر من ذلك في هذا الوقت.
na ko lim reere woon sax reesagul, lim reese woon am na lu ci desoon, lim reere woon te ma ko jox fruit, mu ni déedéet.
هذا يعني أن لدى الحاكم أمر مهم.
Léegi daal li kilifa gi wax nañ ko def rek.
ما هذا الجوع المفاجئ؟ لم يسبق حصول ذلك.
Seet tët buur bi xiif na de mbokk yi. Nee na ko li musuma dal de, xiif léegi.
تناولتم الطعام قبل النوم مباشرة. أخشى أن مرضا قد أصابكم.
Mun ko yow pourtant bala ngay tëdd léegi reer nga ba suur, kon da ngaa
هل تودون أن أخبر سينوهي؟
لا، لا حاجة.
feebar de. Est-ce que teemaa war docteur mu ñëw xool la?
أظن أن هذا الوجع والضعف هو بسبب الجوع.
Ne ko déedéet. Non non, sama ñàkk doole gi daal dama yaakaar ni ak sama néew kàttan gi dama yaakaar ni ak xiif la. Lu xew? Ah mbokk Yusuf daaw fi dugg si heure bi de, daaw fi dugg see nimit nii.
يحيى حاكم مصر الحكيم والسيدة نفرتيتي.
Kilifa bor Misra ak soxnaam ñu ngi leen di nuyu.
ماذا يفعل عزيز مصر هنا؟ متى قدمتم؟
Waa kilifa gi yow loo fi def? Lan moo tax ngeen wëlbati ko wàññeeku seen tukki bi? Seet tët tët
جناب الحاكم، هل أنت جائع؟
أنا على وشك أن أموت من شدة الجوع.
kilifa gi ndax xiif nga? Man kay maa ngi bëgg a dee xiif kay, man kay xawma lu xew, lu xew ba ma xiif.
وأنت ما الذي أدراك؟
الليلة هي بداية القحط لسبع سنوات في مصر، وعلامة ذلك هو الجوع الشديد غير المتوقع لدى جناب الحاكم.
Waaye Yusuf ku la xamal ni damaa xiif, mu ni ci guddi gi. Guddi gii nag mooy première guddi gi xiif gi tàmbalee ak bekkoor bi.
ومن أين علمتم بذلك؟
Léegi nag faaw rek kon buur bay njëkk a xiif.
لكن ألم تكن قد ذهبت إلى منفس للرقابة؟
Mun ko foo xamee loolu?
كيف قطعتم الطريق من منفس إلى طيبة؟
Lan moo tax demoo man fi?
سوف أخبركم لاحقا.
Lan moo tax ngeen dagg seen tukki bi ngeen ñëwaat?
جناب الحاكم، ألا تشتهون الطعام؟
Nee na ko danaa leen ko wax léegi. Xanaa soxla woo lekk. Allahu akbar mbokk yi, kéemtaan feeñaan na de.
يبدو أن ليس ثمة ما يخفى عليكم. لقد حسبت لكل شيء حساب.
Déedéet, lii kay xanaa làqu. Ah yépp yow Yusuf lépp da nga koy natt.
Ci heure am lépp danga koy wax bu jotee. Kon la li de kéemtaan la. Allahu akbar. Yusuf nee na ko guddi gi ci la juróom-ñaar, kon juróom-ñaari ati nawet yi jeex na mbokk yi.
الليلة هي بداية القحط ل7 سنوات في مصر.
Juróom-ñaari, gis nga loolu koy wax ni ko guddi gi mooy guddi juróom-ñaari bekkoor yi.
ابتداء من يوم غد يبدأ أهل مصر بأكل الطعام المدخر.
Waa léegi nag léegi liñ dencoon waa Misra moom la ñuy dunde.
وإنما جئت لأنقل إليكم هذا الخبر.
Loolu tax ma indi leen xibaar bi, dagg sama tukki bi ñëw ci yéen.
ما تراه مناسبا أقدم عليه.
نسأل الله العلي القدير أن يسددنا ويعيننا لكي نتمكن من اجتياز هذا القحط والنجاة من شره كأيسر ما يكون.
Yow kay ni nga ko waxee noonu la ne. Yàlla xam ne maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne am na kàttan ci kii mu dimbali ñu ba ñu mën a jaamaarloog lii nga xam ne mooy bekkoor bii di ñëw. Cey ndeysaan. Mbokk yi, xiif gi daa mi ngi comment. Kon Yusuf nee na ci buur bi lay njëkkee xiif gi. Moo tax bi mu ñëwee mu ni nañu préparé buur bi lu mu lekk.
عجبا جناب يوزرسيف،
Nee na ma Yusuf yéeme na.
أنا أيضا أشعر بالجوع المفاجئ.
وهل سيشعر كل الناس أيضا بالجوع كما نشعر به نحن الآن؟
Man maa ngi nii di yëg ak xiif. Xanaa ñun ñëpp ko yëg kon.
وكيف ستطلعون الناس على خبر حلول القحط؟
Ñun maa ngi nii maa ngi yëg xiif.
سوف يعرف الناس من جفاف الأرض وإمساك السماء ومن أوامرنا بعدم الزراعة.
Léegi nag di dikku bekkoor bi nan nga koy yëgale nit ñi? Mu ni danañ leen ko wax. Li koy feeñal mooy ndox dootul wàcc, ñëpp danañ xam li xew kon.
سيدركون في النهاية. المزارعون الذين يأتون لتسليم الحنطة قولوا لهم أن لا يحتفظوا إلا بقوت سنتهم، فلن يحتاجوا حنطة لبذر الأرض.
Baykat yi indi woon seen dugub ak seen bësi, faaw rek ñu jox leen nag dundub at. Waaw, wax leen nag bu kenn ji dara.
أعلنوا في جميع المدن أن السماء لن تمطر هذا العام، فلا تزرعوا ولا تبذروا ولا تنثروا حبة قمح واحدة على الأرض.
Nee leen asamaan si du taw, kon bu kenn bay dara, bu kenn jëmbat dara, donte benn pepp dugub la sax bu mu ko ji ci suuf si.
مروا المشرفين فليهيئوا الإحصاء الدقيق للمحتاجين والأغنياء في كل مدينة، فهم ليسوا سواسية.
Ñi nga xam ne ñoo doon xool di saytu ñi baykat yeeg yooyu, nañ xool ku nekk ñaata nga am luñ la war a jox.
علينا أن نعلم أولا لمن نعطي الحنطة بالمجان في زمان القحط وكم نعطيه، وأن نعلم لمن سنعطي إزاء ما يدفع.
Léegi war nañoo xam kan la ñuy jox kii bi ci gratuit ca du fay dara dund gi, ak koo xam ni lan moo ku ci nekk ñu xam lan moo lay doy ñu jox la ko,
من هم الذين علينا أن نعفيهم ومن هم الذين
ak ñi nga xam ni dañ leen di baal noonu, dañ leen di may noonu rek.